Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiiqa illa billahi, wa min kulli man lam yuhibbuni min arrijaali wa nisaa, wa inni a'uuzuha bika wa zurriyataha min seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Awnaka yaa mu'inu wa bika nasta'iinu. Ñoo ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullah, di jiital ci nuyu bi sunu sëriñ Cheikhouna Cheikh Moussa Touré, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo suñu jëwriñ yi teewal ko fi, di jégalu nag ci kàddu yi, xam naa moom bette na lool, waaw, ndax Yaxya li mu fi wax moom daanaka bu ci jibi yokkoon rek day mate. Waaw, waaye nag di sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewe ay déwéni déwén, at mu ne rek ñu am jotam ba mën ko fekkee. Su ko defee nag muy bis boo xam ne moom ëpp naa neenal, ëpp naa sàggane, ndax bis la boo xam ne ki Yàlla ne moom mooy yërmande jaam ñi ci kaw suuf, bis bii la gane àdduna. Kon muy bis bu jara màggal, muy bis bu jara taxaw seetlu, muy bis bu jara def ay njàngat, ndax mbir mu ci ne màggul, mais la cay la ca wàcc moo màgg. Waaw, maanaam muy bis yi gënantewun, waaye dafa am suñu borom sirru ba mu ca def moo tax gënante am ca. Moo tax bu la neexee nga ni guddi gi moo gën ci guddi yépp, ndax mbooleem ngëneel yi feeñ ginnaaw guddi gi la feeñ. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa wax na ko, nee na mësta feeñ te du mës a feeñ ku mel ni yenent Yàlla Muhammad. Waaw, minha istixara alxurra kullu man xaba, bépp may rek ci moom lañ ko jëlee. Kon may yi nekk ci àdduna yépp ci yenent Yàlla Muhammad lañ ko jëlee. Kon bu ganasiwul woon jamono, amaana may yin fiy dégg yépp duñ ko gis ba di ko xam, ba di ko am, ba di ko wul. Waaye nag dañuy sant Yàlla ba ñu ko Yàlla xéewalele, ndax wa ma arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamina, daf ko wàcce ci kaw suuf mu yërmande jaam ñi. Waaw, ba pare nekk koo xam ne da ko bind gënale ko ci mbindeef yépp. Moo tax Yaxya mi ngi koy leeral bi Sëñ Tuubaa naan wa huwa akmalul waraa xalxan wa xulxan, yonent Yàlla Muhammad moo gën ci jikko bi jën ci bind ci mbooleem mbindeef Yàlla yépp nag. Képp ku Yàlla bind rek moo la gën bind, waaye moo la gën jikko. Nit nag lum la gën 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 nga sañ kaa roy. Moo tax ci ngëneelam googu foofee lañu Yàlla woo. Mbooleem boo xoolee ci àdduna luy ñàmbaarte, boo xoolee am na ñu ko gën a def sax yenent bi ci zaahir, maanaam li ñuy wane ak ñàmbaar ci ak def-def wala ci ak yëngu-yëngu wala ci ak dund, am na ñu ko ëppale yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñu ko gën a gudd fan, am na ñu ko ëpp luñ xare, am na ñu ko ëpp luñ jàng, am na ñu ko ëpp luñ bind. Waaye moom bi mu ñëwee rek dafa mel ni nubbuwatu bu doon ay per la, comme ni ko Cheikh Moussa waxee, moom ba mu ñëwee rek mooy kurus gi, dafa ñëw ràngoo kurus gépp. Moo tax ba mu ñëwee rek ci la lépp mat, mooy yonent Yàlla Muhammad. Moo tax Sëñ Tuubaa ne Yàlla dootul bind ku mel ni moom te dootu ko bind, ci zaahir ak ci baatin, ci lu tàmbali ak ci lu wëy. Kon nag jëmm ju mel noonu ku dajeek moom sens la. Waaw, waaye nag lay sa sas nag mooy nga fexe jëfandikoo la nga xam ne moom nga war a jëlee ci moom. Te loolu nag ñun ñi ñu ci boole mooy suñu mag ñu baax ñi nekk ci réew mi. Waaw, suñu mag ñu baax ñi nekk ci réew mi, ñoom ñoo ñu ci boole. Ndax li waral ñu réeree mbir mooy yonent Yàlla Muhammad niñ koy jàngalee nit ñi amaana des na. Waaw, comme Sëñ Touba rek, boo xoolee fii niñ koy jàngalee nit ñi dafa des. Moo tax jariñoowun Sëriñ Touba, jariñoowun yonent Yàlla Muhammad.
Waaw, te nit ki boo ko bëggee jariñoo da ngay dem ci tàmbali maayam, maam ca cosaanam dëgg. Boo demee ci Alxuraan, cosaanu yonent Yàlla Muhammad, Yàlla jikko rek la ko taggee, jikko. Waaw, te jikko olof danaan jikko la, te nit ñi fa ñuy gënantee mooy jikko. Tey nag boo xoolee ñun fi ñuy gënantee ci ay mbubb la wala yére wala juddu. Diw bete bete la, diw fii la juddoo, diw lii la xam. Waaw, dara raxuma, dara taquma. Te pourtant am na mala boo xam ne moo la ko gën, moo la ko ëppale fuuf. Dama koy joxe misaal, dama naan golo, boo demee ci moom, ndeyam golo la, baayam golo, nijaayam golo. Waaye lu tax ku ko gis rek jël yat, jikko jo moo yàqu. Kon nag yonent Yàlla Muhammad bi ko fi Yàlla wàccee, defaroon jikko yi moo taxoon mu wàcce ko ci kaw suuf. Moo tax bis bi liñ ciy fàttaliku li gën a rëy mooy yonent Yàlla Muhammad lan moo nekkoon mission am ci kaw suuf. Waaw, moo tax waykat bi ne faman yu farriqul awliya kaman yu farriqul anbiya, képp koo xam ne yaa ngi tàqale waliw yi, yaa ngi mel ni kuy tàqale yenent yi, ndax ñoom duñu ñaar, lenn lañ. Keneen nag dootu fi ñëw di woote lu supérieur yenent Yàlla Muhammad, waaye ku mënti ñëwati rek li yenent Yàlla Muhammad doon woote, yow ci loolu nga war a ñëw woote. Moo tax Sëñ Tuubaa ne kullu waliyin zuuta zabibin bi zayli man arsalahu, bépp yeneen, bépp walliw rek mi ngi jogg ci ndodd benn yenent. Waaw, moo tax képp koo xam ne daje nga ak leer gi nga xam ne tey moo taxoon yenent Yàlla Muhammad ñu wàcc ko, parce que yenent Yàlla Muhammad bi ñu ko wàccee ci kaw suuf, su fekkonte ne leer gii Cheikh Moussa yëkkati, ñun ñu koy doxee di ko waxee, jotuñu ci wala moom doxalu ko ban jot ci, kon ñëwam day échec. Moo tax lim njëkk a réussir mooy fexe ba leer gi tas. Lim njëkk a réussir fexe ba ñi ko jege defaru ba xam lii nga xam ne tey moom moo ko moom la fi indi. Ndax nee naa la mbooleem loo xam ne yenent bi def na ko rek ci kaw suuf, fekkoon na ab yenent di ko def. Ba ci sariyatu bii tey ñu taxaw, nga ni lislaam, ponki lislaam juróom, julli buñ ko waxee muy juróomi farata yi. Boo jëlee julli suba, am na yenent bu ko daan taxawee, muy yenent Yàlla Aadama, daana julli suba. Ndax bi mu tooñee Yàlla, Yàlla wax ko ne ko wala taqraba hazi sajara fa sa takunu mina zalimina, bul laal garab yi kon da ngay bokk ci waay tooñ yi. Ba mu tooñee ba Yàlla wàccee ci kaw suuf, mi ngi ko wàccee guddi. Mu nekk ci njàqare, di nekk ci njàqare, di ñaan, di ñaan, di ñaan ba xëy gis jant bi di génn, leer am, mu kontaan sant Yàlla, julli ñaar ràkka. Kon yenent bi indiwu ko. Boo demee ci jullik tusbaar, ñu ne yenent Yàlla Yunus keroog ba mu téppee ndigal jën ba wann ko, muy laaj, muy ñaan Yàlla ba naan ko man maay ki la tooñ, Yàlla jéggal ko, ci la julli 2 heures muy tusbaar. Tàkkusaan tamit yenent Yàlla Musaa ba mu xaree géej ga mucc ca Firawna, moo ko jullee Yàlla ngir sante ko ko. Timis moom la nu mu tuddati Iisaa jullee timis keroog ba Yàlla ba ko Yàlla muccalee ci noonam. Kon loolu da ngay delluwaat ci ginnaaw waxu Cheikh Moussa bi mu ne woon nubuwatu bu doon kurus la, yenent bu ci ñëw per nga, waaye Cheikh yenent bi mooy kurus gi, moo ñëw ñu jox ko per bi yépp, kurus gi yépp. Moo tax mu ne kenn dootu fi indi lu gën a kawe li ma indi. Tey seen diine mat na tey. Waaw, diine jooj nag dañ ko xaaj ci ñaar, muy zahir ak baatin. Zahir bi nag ñu bari moom lañ jël teg ko seen bët. Tey boo ci demee tànt yu bari li ñuy waxtaanee ci yenent bi, bakkan bi dafa defoon nii, amuloon biir, amuloon dënn, amuloon naa, amuloon naa, boole ci tagg seeni maam nangam ak nangam. Mais raar na ci tànt boo génnee ci tànt yi, ba boo ci génnee tànt Cheikh Moussa, raar na ci tànt nga dem fa ñu wax dëgg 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 li nga xam ne mooy jëriñ jaam ñi. Ndax amaana ñi nga xam ne dañuy diingat ay gàmm am na fu ñu ko teg de. Waaw, léeg-léeg ci benn côté boo xoolaatee mbir yi da ngay ànd ak ñoom. Waaw, ndax gàmm waxuñu nga gàmm sa maam wala gàmm say mbir, mais gàmmal ci yenent bi. Te.
Yenent Yàlla Muhammad la ko gën a yitteel ci gàmmu mooy nga fexe ba jottali li nga xam ne mooy mission am. Ndax képp koo xam ne jàngale nga benn araf ci Alxuraan ba nit ki xam ko ba mën ko jëfe, jàppal ne jàpp nga ci mission yenent Yàlla Muhammad. Moom loolu moo nekkoon mission am total. Waaw, mission am dëgg moo nekkoon jàpp jaam yóbbu ci Yàlla. Képp koo xam ne jaaree nga ko noonu, jàppale nga ko. Ku ko jaareewul noonu nag, leneen loo def say mbiru boppa. Moo tax xam-xam lu jara càmbar la. Waaw, xam-xam lu jara càmbar la. Ndax jamono ñi fi réer ñépp, li leen réeral mooy ñàkk xam. Ñu ci bari dañuy làmbatu, dañuy tollale. Koo ci wax xaqiiqa mu weddi, koo ci wax sariya mu gëm. Waaye sariya boobu sax boo ñëwaatee ba ci biir la nga xam ne tey moo leen ciy jariñ jëfandikoowuñ ko. Imaam xaw fi daf ne boo jullee na nga war a jullee, woor na nga war a wooree, ñu laal la lu ciy farata lu ciy sunna xamoo ko, mu ne mooy nga Yàlla, mooy nga yenente bi, mooy sariyatu. Te kenn du ko bàyyi nag, kenn mënu koo desal ginnaaw. Laylatul xadri mooy xaqiqa. Bu la neexee nga ni gàmmu gi mooy sariya, ndax jëmm ji jëmm yenent Yàlla Muhammad bi incarné rasulillahi ba ñu mën ci jariñoo, bu la neexee nga ni ci jëmm ci weer bii la juddu. Waaye xaqiqa bi nag ba nga xam ne foo dem mën a jariñu, loolu mi ngi judd ci laylatul xadri. Kon boo desalee ginnaaw sariya sax di nga def erreur. Waaye bu fekkente ne da nga ne xaqiqa kese ngay dund, xamoo sariya. Moo tax Sëñ Tuubaa ne waman yaxut fii bahril xaqiqa bilaa fulki sariya fa hum xoxoo in jàlla. Képp koo xam ne yaa ngi xuus ci géeju xaqiqa ci dudul gaaru sariya, mu ne dof nga bu feeñ. Loolu ñoo ciy tontu ñi ne tey duñ màggal guddig yenent bi, ñoom dof lan bu feeñ, parce que boo bëggee xuus ci géeju yenent bi di nga dox ci sariyaam. Mooy boo bëggee xam dëggi-dëgg yenent Yàlla Muhammad di nga màggal guddeem, ndax guddi gi ci la juddu. Bu duloon guddi gi xayrul minal alfi sëri du am. Bu duloon guddi gi baqara ba naasi du am. Bu duloon guddi gi mbooleem looy jëfee ci diine lislaam du am. Kon guddi gi lu mat a màggal la. Mais nag naka lañ koy màggale? Ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci màggal gi, ku màggali bisub tukkeem ba ziyaar nga, aj nga, umra nga, am nga yool ba. Ban màggal la wax? Waaw, ban màggal la wax? Te lenn la ñuy màggalee mbooleem lépp. Julli lenn lañ koy màggalee, koor lenn lañ koy màggalee, asaka lenn lañ koy màggalee, aj màkka lenn lañ koy màggalee, gàmmu lenn lañ koy màggalee, laylatul xadri lenn lañ koy màggalee. Amul wuute, amul wuute. Ndax loxo li koy may jàmm mooy may tànk jàmm, bët li koy may jàmm mooy may bopp jàmm, mooy may nopp jàmm. Ndax ñoom ñëpp lan moo leen di circuler, lan moo leen alimenter ba ñuy dox? Waaw, moo tax boo ñëwee ci lislaam mbooleem looy jëfe dañ na la yéene moo ca njëkk. Yéene booy jàpp, boo raxasee sa loxo galax ndiku, booy raxas sa kanam rek teewlul yéene, muy farata bu njëkk, kanam gi di ñaar. Booy julli loo mën a def boo liqaamee ba pare bala ngay kàbbar teewlul yéene. Kon gis nga foofu ñaar yooyu benn la. Fii yéene nga koy laytaaye muy jàpp gi, bi ngay julli yéene nga ko laytaaye. Bu dee weeru koor it yéene nga koy laytaaye, bu dee aj Màkka yéene nga koy laytaaye. Waaw, léegi nag lan mooy yéene? Mooy xol. Xol mooy yéene. Xol nag mënta yéene te defaruñ ko, wala yéene bu Yàlla gërëm xol mënu ko def te defaruñ ko. Moo tax yéenenti bu boobu tey ñuy wax mu ne wa inna fii kulla jasadin mud'atun, naka bépp jëmm mu ne lumb mu ngi ci moom. Bu setee léppi nit ki set na, bu tilimee léppi nit ki tilim na. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne loolee mooy xol. Allahu wahiyal xalbu. Kon xol la ñuy defar, ndax yenent Yàlla Muhammad xolam la ñu jàppoon, xar ko, raxas ko ba mu set. Ña ko raxasoon nag, ndax médecin zahir yii la. Da ngay dégg ñu naan gis nañ Jibril xar dënn ba ñu gis deret nangam ak nangam. Mun na nekk de ci zahir, waaye baati na tan la muy junj dëgg Du xolu yàpp ak deret. Li Sëñ Tuubaa naan Muhammad tabibinal hakimi aska salaaman bi rabbinal karimi. Muhammad mooy docteur bu tedd bi, mooy docteur bu xarañ bi, mooy docteur bu am yitte bi. Te docteur boo xam ne yoroo pikiir, yoroo paaka, yoroo ciseau, te nee na moom moo raxas xolam, muy yenent Yàlla Muhammad. Waaw, léegi nag ñooñee bañ fi jógee muy yenent yi, ña leen dond mooy ñi samp tànt yi, muy tarixa yi. Tarixa yi ban sampee tànt nag dañoo bëggoon wuutu yenent Yàlla Muhammad ci biir liggéey bi. Wuutu boobu mooy xalifatu, mooy wuutu ko. Moo tax xalifa ak xalwu fay bokkul. Bëri na tànt yoo xam ne wuutuwun yenent bi, waaye dañuy fay yenent bi. Ndax yenent Yàlla Muhammad ku doxee ni mu war a ku doxee ni mu bëgg jaam doxee dëgg, même nit it bu lay diingat bis dina ñëw mu reconnaître sa doxalin ak sa waxin, ñëw jëfe ko. Mbaaxaan kenn gënu ko woon sonal Serigne Touba. Mbaaxaan kenn gënu ko woon sonal Serigne Touba. Daana war fasam jóge dëkk ba dëkk ñëw fekk Sëñ Touba ci der, mu bëgg dàq fas bi njaabal ko ba ñëw fekk Sëñ Touba ci der bi di ko wax wax yu ñaaw. Fas bi moo daan mujj di bañ. Waaw, waaye dem na dem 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 ba xam ne dëgg jàbbu basi la, fu mu nekk rek bu yàggee féete kaw, mu ñëw wëlbati ko ñëw tuub jébbalu ci Serigne Touba. Waaw, kon loolu li muy wane mooy jihaad bi nga xam ne moom la yenent Yàlla Muhammad doon def, jihaad boobu tey la gën a nekk, te it jamono tey la ko gën a soxla. Ndax jamono ci li ñuy dox jaruñu leen. Damay toog léeg-léeg di xalaat ma ni nit ki lépp lu muy ut ba am ko keroog la ko gën a sonal. Lépp loo wut rek ba foog ne lii mooy sa noflaay, loolu mooy sa coono. Nit benn noflaay la am, muy xolam. Nit noflaayam dëgg mooy xol bu defaru. Parce que gis nga ku la ëppale ay alal, ëppale la ay oto te nekkul ci jàmm. Ñan ñooy liggéeyante? Borom alal yi kese ak borom daraja yi. Diw bu ma sut, diw bu ma ëppale. Te pourtant loolu noonu moom lañ jàpp ne mooy tawféex. Déedéet, moo tax tawféex dëgg mooy xol bu set. Te xol nag mënta set te setuñu ko, setaluñ ko. Loolu la nit ñi war a xam. Maanaam nit mënta defaru te defaruñ ko. Nit mënta am métier te jàngul métier. Nit mënta am xam-xam te gëstuwut, mënta ne. Nit mënta yegg ci Yàlla te am te amul wasila. Man talabal wusul lil jalil fal ya'tasim bi sunnati rasul. Képp koo xam ne bëgg nga yegg ci Yàlla, na nga jàpp ci sunna yenent bi, bi an yu laazim, na nga takkook mutian aji topp Yàlla joo xam ne du jeng ci zahir wal baatin ani sabili. Mu ne kooku boo takkook moom yaquudu bil ilmi wal ibada kama yurabbi bi tarkil aada, dina la tàggat ci xam-xam ak jaamu Yàlla, fexe nag tàggat la ba nga bàyyi aada. Aada mooy li nga tàmmoon, mooy liñ tàmm rek di ko def. Moo tax Sénégal bëri na ci ñoo xam ne nekkuñ ci jaamu Yàlla, ci foo lañ ne. Ndax diine ji tey dañ dem ba def ko comme équipe nationale. Bu tiijaan yi xewlee comme gàmm gi, mel ni ne dañuy kokkali murit, murit gi buñ xewlee mel ni ne dañuy kokkali Maodo. Te pourtant ñoom mosuñoo defante loolu, dañ daan demalante. Ay njaatige leen ci toolu yenent Yàlla Muhammad, ay njaatige leen ci toolu yenent Yàlla Muhammad, parce que surga mënta ñàkk. Yenent Yàlla Muhammad nag mooy patron bi. Moo tax ñoom ñëpp ay surga leen ci yenent Yàlla Muhammad, ñun ñu nekk seen surga. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillaahi walam yahida, bépp wirdo bu waay jàpp jëmewul jàmm bi fenn fu dul ci péyib Yàlla bi ba dootul jeng. Moo xam ci Abdou Xaadir Jeylaani nga ko jële, wala Cheikh Ahmad Tidiane, wala ku ko moy ci xutbul axta bi. Boo rombeem ñaseen mu téye kurus, yow day mel ni daf la génnaliku. Tidiane di bu rombee murit mel ni ne murit bi da ko génnaliku. Moo tax ku ñu bëgg a xeex jot ñu. L'islam tey bu doxoon dëgg, tàmbalee ko ca Arabie Saoudite nag, bu doxoon dëgg mooy noot àdduna. Ndax Yàlla defal na leen koom. L'islam ñoo waroon a noot àdduna.
Waaw, mais seenu sàggan ak seenu maanaam divergence ci ay yu ñàkk ful la moo tax tey lislaam gi mel ni ne demul, te pourtant nag dafa war a dem. Waaw, waaye nag suñ bëggee mu dem dañuy delluwaat ca ginnaaw. Waaw, dañuy delluwaat ca ginnaaw. Moo tax Sëñ Tuubaa ba mu ñëwee, tubaab bi dafa yeewu, dafa xam ne kii jëmmam ji suñ ko bàyyee ak taalibe yi dina def ci ñoom loo xam ne maanaam liñ bëgg a freiner duñ ko mën a freiner. Yàlla nag dimbali woon Sëriñ Tuubaa balaa tubaab bee ko exilé di ko yóbbu, fekkoon na maam Cerno bi mu ko daan jàngal da ko daan xëy di ko sas loo xam ne ci jàng sax maam Cerno danaan lii xel àttanu ko, waaye danaan ko Cerno gaawal dama laa yàkkamte. Fekk na mu defar ay góor, ndax fekk na fi ay téere. Bu doon téere kese mooy defar jamono, Sëñ Tuubaa du bind laakinnama kutubuhum li tuuli jullu hësal jiili. Fekkan naa fi téere yoo xam ne dafa weesu sax seeni maas sax amuñu jotu jàng ko ci gàttal. Mu defar ñoo xam ne nag ñooñu noonee ku dajeek ñoom defaru. Waaw, moo tax ma ni daara ji nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa samp ta ba ko fi dem géej ba ñëw dara yàquwul, daara jooju mooy daaray alxam, daara joo xam ne amul këyit amul daa. Daara jooju fa la Cerno génne, fa la Cheikh Rafal génne, Cheikh Moussa mii fa la génne. Waaw, bu doon téere kese kese Sëñ Tuubaa bu ñëwee sax du woy yii doomi soxna daa di sampi daara donga ak jigéen ñi mel ni saara, parce que fekkoon na fi ay téere ñu jël alxuraan di ko taaxuraan, di jël wala aadiyaati di ko woy nu mu leen neexee, war nañ mu di ko woy nu mu leen neexee, di taaxuraan alxuraan. Sëñ Tuubaa ñëw ne lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay. Waaw, moo tax loolu fi mu ne nii ci ndaje yépp lañ ko war di wax, ci ndaje yépp. Waaw, loolu nag ñun ki ñu ci dimbali mooy Cheikh Moussa, ndax fekkoon nañu ñu topp ay sëriñ comme ni ma ko waxee ci ginnaaw, naan diw Mbàkke la sant wala diw si la sant wala Faal la sant. Waaw, waaye boo dégluwaatee maam Cheikh Fall def ne ba may ñëw ci sëñ Bàmba Mbàkke amul, sant amul. Waaw, boobu ndey ak baay amul. Kon lan lay toppee sëriñ? Xam-xam. Yenent yàlla Muhammad it lenn rek la ñu doon wan mooy xam-xam, ndax saar bi njëkk a wàcc ci alxuraan iqara la, mooy jàngal. Kon xamal. Moo tax ku xamut munta def ci diina dara, ku xamut munta jëfandikoo ci diina dara. Te sa diine mun nga ko xam ci pourtant ci sa làng sax bi nga nàmp, ndax nit mi ngi xëy di gëstu ci loo xam ne amulu ko benn njëriñ chaque jour ci téléphone am, moo xam ci TikTok wala ci leneen, di ko suivre, di ko jàpp, di ko mën a nettali, di ko foweek say doom, di ko nangam, di ko nangam, ba kooku mën ko comprendre. Te yow sa diine munoo ci def taxaw seetlu boobu. Te Sëñ Tuubaa na ne bépp mukallaf boo xamut te ngay jëf, mu ne alag nga sa bopp, sànq nga sa bopp. Waaw, kon nag su ko defee ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi, bett nañ ñu torop, waaye ñoo ngi sant yàlla bu baax, di ñaan yàlla, yàlla bokkuñu dimbali matal suñu yéene. Li ñuy sàkku ci sëñ bi mi ngi fi, yàlla nañu ko jot ci jotin bu yomb. Suñ ko jotee yàlla nañ ko tasaare, suñ ko tasaaree yàlla na daj jamono, su ko jamono jotee yàlla na ko jamono yépp jotee. Ndax lii Seex Musaa woote daf ne moom la, daf ne xool naa ko ci alxuraan muy moom, ma xool ko ci xadiis muy moom, ma xool ko ci téere galaay góor yàlla yi muy moom. Mu ne keroog laa sànni lépp jàpp ci. Amul lu gën laa ilaha illallah, amul lu gën a taxaw tawhid ci jaamu yàlla. Kon ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi jëwriñ, di wax asalaamualeykum wa rahmatullah.